Waaye dafa am njàpp, ñaari njàpp moo am. Jàpp bi ngay jàpp pour jubli sa subhaanahu wa taala ak jàpp boo xam ne da ko jàpp am loo ci yéene leneen lu julli. Moo tax mu jàpp njàpp loolu, dugg taal oto ba, jaar ci digg géej gi, dem yegg Daaru Salaam. Ba mu yeggee da ko nëbb, waxut kenn ne jaar naa Babu Tenda.
Dafa taal oto bi jaar ci géej gi.
Dañ nañ ba mu fa jaaree sax suuf la ba kon oto ni génnee ay suuf.
Fënd bi jóg.
Moo doon génn, waaw. Ba mu jàllee ba dem, dafa yegg noppi, waxut ko dëkk bi, waxut ko ay rakam. Waa Gàmbi ñoo ñëw nag li jënd fam dëkk ba egg ci Daaru Salaam Ñooro ne ki def lii laajte ba ñu ma nekk fii la nekk ci la ay mbokkam xam rakkam ki fa nekk tey di xalifa Mamadou Bassir, ñu ngi ko ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér.
Amiin waay.
Ci xadara ba ca pay ba ki daa jamandaw ne ko bu doon man la man naan ko.
Rakkam moo ko wax loolu.
Rakkam moo ko wax loolu te moo fa nekk tey di xalifa.
Ni ko
su doon man la man naan ko.
Man naan géej gi.
Maanaam géej gi.
Barke Cheikh Tidiane. Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Cop.
Moom pare ko moom wax la benn affaire. Moom xalifa Mamadou Bassir, ñëpp wax nañ ne ba mu juddoo la bàyyam ne kii bokk na ci lab daal yi. Lab daal dafa am nu jubaaw am nu xubaaw am mu fàtte koros am wulu Yàlla am. Léegi nag ci biir loolu amee nag ci ay mu tax bi jaar ci géej gi, dañoo wax ne bi mu toogee ci géej gi, bi mu jën ci géej gi ba ñëw bant ba mu toog nga nekk cuuraay. Am na dëkk bu ñuy wax Saalum. Xaw ma kër Babu Kumba la, xaw ma ban dëkk la. Dafa doon gas benn teen, teen bi të bënn. Te kenn ku ne xam na ne teen gas ko jamono jooju ci dëkk mu ngi mel ne nga gasee leen forage.
Dëgg la.
Moo ñëw def la muy def na leen gas leen ñu def mu bënn, ndox bu neex génne. Ba tey ji dëkk bi ndox bu neex ba am. Moom fekk na ab lafañ bu amul tànk yu mu doxee, mu def la muy def bàyyi ko mu doxi.
Macha Allah.
Léegi nag kooku soo ko bëggee takkal tëkkale ak benn fenkat bu ñuy wax Kounkandé daf may naqari.
Kooku nitu Yàlla la.
Buñ ko tudd waaw. Waaw, buñ ko tudd waaw.
Mais dañoo gis ni da ngaa bokk foofu. Information am mooy fa nga bokk, fa nga jokk ñu doy la. Mais ma gis ni may yooyu Yàlla may doomu aadama boobu, wàllu Yàlla boobu. Sa biir wax nga tudd yéene. Mais waa ji moom it yéene la am pour xar géej gi, lu tax nga bañal ko ko?
Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Boo yemee Ndakaaru doo gëm sëriñ. Parce que Ndakaaru ñu bëri ñu fi nekk ci sëriñ ay businessman la ñu. Ñoo ko waa ji xëy Sandaga ak Colobane ñoo bokk yem.
Sëriñ yi ne Ndakaaru.
Dama ne ñu ëpp ci sëriñ si nekk Ndakaaru ay businessman la ñu.
Nekk Waaw.
Benn. Ñoom ak kii xëy Sandaga ak ambulant bi taxaw croisement Cambérène ñoo yem. Boo yàggee gis sëriñ boobu nag da ngay dem ba doo gëmati wilaaye, doo gëm maqaama, doo gëm waliyu Yàlla. Boo duggee fii Saloum, am na fa paa yoo xam ne démb tey yoo wax yow nii, su ma wax yow nii, xam lu ñu reeree ci rek mbuum. Te billahi li ci la ilaaha illa huwa, suñu nooy gii suy jàll ba léegi ñoom ci seen ndigal la ko Yàlla di jaarale. Ndax dañoo bokk ci xutbu zamaan yi, bokk ci waliyu Yàlla yi. Ndax nit koo xam ne da ngay jaamu Yàlla.
Waaw.
Nit koo xam ne.
Voilà, le temps que ñu defal micro am Njaga.
Ma dem Cheikh Baye.
Waaw.
Cheikh Baye, déglu nga li Serigne Moustapha Dramé wax. Mu am lu mu dàq ci xar géej gi, mais am nga vidéo boo xam ni fan yi mooy def buzz ci yow. Ñu koy partagé, nga mel ni da ngaa dëggal ni waa ji war naa mën a xar géej gi. Lu waral lool?
Waaw, xar géej mën naa am lu mën a nekk parce que kiraama li may wax rek. Maanaam xar baax yëpp fad yii nii moo fàddu si nit, maanaam nubuwa dootu amati, rasul dootu amati, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo terminé nubuwa ak mooy xaatimul anbiyaa wal mursalin. Waaye lépp loo xamante ni maqaama la, xar baax la, lu mel ni xutbu zaman, wala nga nekk wali Yàlla, wala nga nekk koo xamante ni yaay borom jamono, loolu ba léegi mi ngi am, te loolu dañu te day am heure bu nekk. Man foofu laa ko teg. Xar géej mën naa am, xar géej mën naa nekk, julli si géej am na ba léegi mi ngi am, am na ñoo xamante ni mën nañ koo def, secret la.
Julli ci géej gi.
Julli si géej.
Secret la.
Naan géej gi sax mën naa nekk.
Waay diit waay diit waay.
Waaw, naan géej gi ba ndox dootu fi desati.
Mais julli ci géej gi kenn la ko Yàlla jagle woon, mu siiw lool ci ñun.
Waaw, muy Sëriñ Bamba.
Muy Serigne Bamba.
Waaw.
Te gisaatuñu ko ko def.
Waaw, loolu jagleel la, Yàlla daf koo maye, am na ñu koy Yàlla di may. Parce que wali Yàlla, Yàlla sañu koo may dara mu koy def di ko ndamoo. Sunu maam Sëñ Tuubaa ba ko Yàlla maye mu def ko, nekkul ne moom moo ko ndamoo. Nit ñi ñoom ñoo xam secret ba siiwal ko. Mais li ma lay wax na la secret yooyu daf fay am ba léegi. Nit mënu ko dàq. Wax naa la yii rek moo Xar baax la, Yàlla mi ngi koy maye.
Yooyu ay xar baax la daal.
Randal géej gi nu mu amee, rand géej am na.
Am na, waaw.
Randal géej moom maam Limaam moo ko randal.
Puus géej. Waaw.
Maam Limaam, waaw, suñu maam Limaam moo randal géej, moo ñëw fekk géej gi, mu ne géej gi puusal nit ñi dëkk.
Maam Limaam moo randal géej gi. Waaw.
Ba tey ñun ñi mën a toog fii nii di wax dara mi neex, àddina bi yëpp di ko dégg. Maanaam loolu nit dafay tollu. Ay sekkara la nit bu nekkee tolluwaay la.
Mais tolluwaay la.
Waaye teeluwaay léegi nag da nga koy nattu si jëmm ki ngay wax ni Kounkandé, ndax moom mën na ko wala mënu ko. Man duma wax ne moom mën na ko, mais dama ne xar baax am na, xar géej mën naa am, te lu mën a nekk la, sekkara la.
Mais julli géej gi comme secret la, mën ngaa julli ci géej gi yow.
Man mi am na secret yoo xamante ne xam naa ko, mën naa naan géej gi laa la wax, du julli si géej gi, waaw.
Yow
Mais yéen da ngeen di dëggal saa su ne Kunkaange waxi Kunkaange.
moom man ñun est-ce que duñ dem eggale émission bi ci géej gi?
Ma wax la benn affaire nag.
Dekkil nit am na.
Mën nga ko.
Waaw, sulli nit ñu namoon seen yaay yi gaañu ak seen maam yi. Maanaam yonent Yàlla Isa la
Mais yéen xam nga yéen
Man sama papa dafa gaañu.
Yàlla.
non Cheikh Baye, xam nga Alima
Waaw, dafa gaañ bu yàgg.
Ah?
Waaw, xam nga nit bu ñuy wax nag dañu
ñëwal ñu déglu la ba pare ma soog a wax sama xalaat.
maanaam xar baax dafa am.
Waaw.
Nan la ñuy dekkalee nit?
Waaw.
Foofu la wax ji nekk. Nan lay nit, yan nit si yan lay nekk ba mun a taxawal dekkal nit, ba mun a taxaw su géej julli.
Waaw.
Loolu mooy secret ba, foofay wax ja.
Yow mën nga ko.
Loolu secret la. Xam naa loo xamante ne su ma ko defee mën ko.
Beneen coow amaat na Sénégal.
Sëñ bi, est-ce que doo ma dekkilal sam papa?
Secret la.
Yàgg naa dem ne moom waaye.
Waaw, am na ñoo xamante ni mën nañ leen a dekkal seen baay, ñu taxaw ñu wax ak ñoom.
Fekk dee nañu.
Fekk dee nañ. Wallahi alazim.
Ah, yow de lii tax xanaa
Waaw. De
Sëñ Moustapha,
Thiam Alaaji Yusuf lii tax muy solution.
xam nga man toog ma
waaw
Njaga waaw.
man.
sëñ Moustapha, bala maa question yooyu bala ma cee sori Thiam may ma rek bala ak Youssou.
Damaa bëgg nuyu Youssou, damaa bëgg nuyu.
Waaw
Man damaa bëgg a toog ba si yàgg nuyu Youssou.
waaw ndax yaa ngi dund.
Ba xool ba xam man Thiam maa ngi toog. Waaw, ba xam maa ngi ci planète bi.
D'accord. Sëñ Moustapha Dramé, kaddu yi Cheikh Baye wax tey xëy na am na ci ñu mu doon lu bees tax parce que coow li fi doy, coow li fi jaar rek muy coowu Kunkaange xar géej gi doyoon na sëkk.
Jërëjëf Youssou.
Buñ fi bëggee dolliwaat naan ndox mi, nan nga ay kàddoom nan nga ko jàngatee?
Waaw, xam nga léeg-léeg damay am kersa ne sëriñ laa man,
Lu tax?
ndax dafa am yenn kàllaama yoo xam ne bu ko nit génnee ci làmmiñam muy karamatul xëy nii mu ne mën na ko yor sekk di mën ko def te di jullit, man damay am kersa lool ci loolu.
Mais sëñ bi yow mënoo rek ne veut pas dire keneen mënul.
Man mënumaa naan géej, mënumaa dekki nit ku faatu.
Non, loolu du karamatul ayni. Karamatul ayni xaqiqa la, lii xaqiqa la,
Waa da ngay déglu ma wax la sëñ bi, sëriñ si nga gis fi ñu nekk Ndakaaru yëpp dara benn affaire, kuy def karamatul xëy nii ak ku Yàlla may yenn maqaama yi, déglu ma wax la, kuy lekk lu xaraam, kuy fen, kuy xool lu xaraam, kuy laal lu xaraam, ak kuy wax loo xam ne Yàlla nee na inna allazina yaftaruuna ala llahi kasiba laa yuflihuuna matahun qalil wa lahum asabun alimun.
lii xaqiqa la.
Xam nga Yàlla wax mooy li Kounkandé wax nii ak si wax nii yëpp, Yàlla préparé woon na ko bu yàgg ne gaa yi nga xam ne bis dina jot ñu ne may naa leen ñu mën a dekki nit, wala may naa leen ñu mën a xar géej, wala may naa leen ñu mën a dem xasmaanu juróom-ñaar ñëw, te boo leen laajee dalil ci alquran mënuñu koo andi.
Mooy?
Yàlla ne wax jooju képp kuy gis mu ko wax aw fen la woo xam ne ni man la koy defal. Yàlla wax fen de, kasib la wax woo xam ne dama koy fenal taafantoo ma ko. Wax jooju Yàlla ne kooku du ci gañe dara, laa yuflihuuna, maanaam du ci am tus, mataawoon xaliil, maanaam mataawoon ma firi bës la ci am bës, partagé la TikTok. Waaye nee na bu loolu passé wala hum xasaabun alimun, mbugal mu tar moo la ci fekk. Man li ma gëm leen la, jàng alquran, jàngale alquran, wirde sirru salaatul fatihi, jàng sa xasida, téye say xawra, téye sa làmmeñ, téye sa bët, natt sa bakkan, téye sa loxo yi, wax loo xam, def loo xam, kenn du la xoo section wala dikk. Lii mooy lu wér.
Mais sëriñ bi, sëñ Moustapha Dramé, yow mënoo naan géej gi tekkiwul ni keneen warta mën a naan géej gi.
Waaye ma ne la Ndakaaru gii ñu nekk,
Moom mi ngi toog nee na Cheikh Baye mi borom solution nee na moom mën naa naan géej gi.
waaw mën na ko daan. Waaw,
Waaw, non, dama bëggoon ñëwee fu mu kii parce que man bu ma toogee fii nii, man damaa doxut ci ay buzz, man damaa am buzz, alhamdulilah. Waaw, Cheikh Baye Ndiaye borom solution, nekkuñ ci ay jàng nañ ba jàng jotee, ñu xam ba xam jotee. Lépp lu ñuy wax sharia lañ jàng, ñu ngi génnee Al Azhar, foofu cuune dafa génnee Al Azhar bu Caire lañ génnee. Lépp lu ñuy wax ci xam-xam lañ ko teg bu wér. Fii nag moom àdduna moom kum neex nga gëm, man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Tey moom si li mu wax si wàllu safara gi mu wax, dugal si musicien yu bëri, musique xaraamut, musique xaraamut.
Musique araamul.
Andi ma dalil si alquran.
Ah.
Waaw, dawal ndànk rek.
Dëgg de.
Musique xaraamul.
Dama andi dalil si alquran.
Waaye déglul ma rek.
Nga ni Baara Mbaye xaraamul.
Musique xaraamul.
Musique araamul.
Waxuma la Baara Mbaye, musique xaraamul.
Musique la wax.
Ban
musique araamul.
Musique.
Waaw, moom la.
Musique Baara Mbaye.
Ban musique moo araamul?
Waaw, ñu déglu ko.
Musique xaraamul. Dafa am luy xaraamal musique.
Mooy?
Waaw, mooy musique bu fekkee nit ki daf koy def di si xiirtal nit ñi ci lu bon, maanaam di woo nit ñi ci lu bon. Tey nit ki tey war a def musique, sol lu yiw, lu naay, soloo ko, nga dem sol loo xamante ni ay kiloot la, yaa ngi influencé nit ñi naan leen da ngeen war a sol kiloot. Loolu dafa xaraam. Musique xaraamut si booy def musique di si promotion yoo xamante ni baaxut si diine, dafa yàq société, loolu baaxut. Mais musique lu baax la. Base yi nii, nit bu si tegoo si musique di yee askan bi, di liggéey, di def lu baax, loolu dagan la, dara nekkul ci.
di def lu baax,
Musique xaraamut na. Musique nag lu yàgg si société bi la. Waaw, musique lu yàgg ak àdduna la. Alxuraan tey am na si ton boo xamante ni sax soo ko woyee nit ñi duñ ko mën a dégg. Loolu foog nga woy ko.
Parce que ñun li ñuy dégg ci nettali.
Waaw.
Baye Fatima borom Kaaba gi, dañ ko daan tëggal ay tabala.
Waaw kay, tabul déggoo ma la, mais musique lii borom xam-xam yi dañ cee werante yi tey kii li muy werante nii.
Alima, loolu sori na. Les mélodies création Yàlla la.
Xaar Youssou mu daaneel, xam naa foofu ñor na la trop.
May ma daaneel nga ñëw.
Daaneelal, waaw.
Maanaam moom fii tey niveau xam-xam bi muy waxee, niveau bi nii dafa yàgg. Nit ñi dépassé nañ loolu.
Dëgg la.
Àdduna heure bu nekk dañ koy mise à jour.
Moom xam-xam bu yàgg la yor.
Waaw, bu yàgg la yor, dafa yàgg. Tey boo demee université yu gën a mag si wàllu l'islam laa lay wax, lii kenn mënu koo weddi. Sénégal fii nii, fu ma dëkk mi Kaolack, Medina Baye, képp koo xamante ne boroom xam-xam la fii mi wax si télé ñu koy naw, foofu la jàngee, foofu la génnee. Tey ñooñu tey ñoo yenu l'islam, ñoo ko téye. Murabatul alamul islam yi, ñoom ñoo toog seen biir ñuy consulter ay loi yoo xamante ni loi islamique boo xamante ni dafay méngoo ak jamono. Nit ñi ànd ci pour dama ak ñoom, parce que kii xalaat bu mu yor xalaatu extrémiste la. Extrémiste mooy lan? Mooy terroriste. Xalaatu terroriste yi yii lañ yoroon.
Ah, sëñ Moustapha terroriste la.
Waaw, non, waxuma moom terroriste la, xalaatam bi laa wax.
Xalaatu terroriste.
Non, waxuma, man respecté naa ko lool.
Ah d'accord.
Xalaatam bi.
Xalaatu terroriste la yor.
Waaw, képp ku yor nag xalaat bu mel nii bii nii.
Xalaat terroriste mooy yu yàgg yu yàgg li nga wax ne dafa yàgg nii.
Terroriste nga yor. Waaw, dafa yàgg parce que àdduna dafay dem. Àdduna bu demee dañuy am yoo xamante ni dañ koy mise à jour, ndax alquran dañ koy taawil. Alquran dañ koy taawil. Am na ay alquran boo mënta gis, moom mën na kaa wax, ma jël ko ma soppandikoo neneen. Na wax bu mu wax mën naa koo weddi si neneen, mooy ëlbati ko te xaqiiqa lay
Te doo génn ci Alxuraan wax.
Andi ma aaya bi wane ne musique dafa dagan laa bëgg.
Indi la aaya buy wax ne musique dafa xaram.
Ok, ma ne
Léegi moo waxal la aaya buy wax ne musique dafa dagan.
Ma ne
Waaw.
sama njëlbéenu wax damay leen waxoon ne leen man bokkuma ak ñii ak kii. Nit lépp looy wax da nga ci génnee Yàlla. Musique bi am fii Sénégal dafa xaraam.